Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Momo di akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci importance bi nga xam ne moom la renégociation des contrats daal di am ci réewu Sénégal, te ne loolee daal di nay sabab réewu Sénégal daal di am loo xam ne depuis ba Senghor nekkee ci boppu réew mi, Abdou Diouf daal di ciy topp, Abdoulaye Wade daal di ciy topp, Macky Sall daal di ciy topp, réewu Sénégal musu ko woon a daal di am. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Momo, ne liñ dippee industrialisation, maanaam daal di samp ay usine ci réewu Sénégal, ne depuis bañ amee indépendance ba tey, ne akub moo la boo xam ne dañ ko doon tudd rek, waaye ne musuñ ko woon a daal di jëmmal. Waaye nag ne ak gouvernement bu bees bi nga xam ne ci 2 atam la daal di toll, ne ñoo ngi tàmbale di wax waaye tamit di jëmmal liñ dippee industrialisation. Te ne lu ci daal di jiitu moom mooy que ne kii di Pape Ngagne Demba Touré, directeur général ci société bi ñu dippee SOMISEN, dana daal di samp akub comptoir de raffinerie d'or, maanaam usine bi nga xam ne moom la ñuy daal di defaree or, te ne or boobee du doon or benn but bi nga xam ne moom la ñuy daal di jëlee ci Sabodala, te lu ëpp ci or boobee ñu ko doon jël di ko doon yóbbu ca France. Ne si lu yàggu dara kon réewu Sénégal dina daal di am akub usine boo xam ne ci réewu Sénégal ci wàllu boppam la ñuy defaree or bi ba noppi daal di koy jébbal artisan yi nga xam ne ci réewu Sénégal lañ daal di nekk. Waaye tamit kii di Momo yemul si li ni mel, ndax ne réewu Sénégal moo ngi soog a daal di am akub chambre froide si bi nga xam ne moom la ñuy daal di denc pompiteer ak soble ci réewu Sénégal. Donc ne actuellement ci réewu Sénégal soble ak pompiteer jëleetuñ ko bitim réew, donte nag am na ay quelques difficultés yoo xam ne ba tey ñi nga xam ne dañuy daal di yëngu ci domaine boobee ñoo ngi koy daal di jànkonteel. Waaye ne tôt ou tard buñ continuer di adopter système bi, ne dinañ dem ba réewu Sénégal dootu soxlati beneen industrie buy daal di bàyyeekoo bitim réew. Kii di Momo ne li ni mel moom moo sabab muy daal di oo ñi nga xam ne dañoo nekk ci réewu Sénégal te di taaba taaba, te nguur gi di mettre en place ay mbir yoo xam ne structure bi dëgëragul, ne ñooñee nañ daal di am tuuti patience, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne depuis 1960 benn système rek lañ daan doxee, te ne nguur gu bees gi ñoom dañoo ñëw ngir daal di dindi système boobee. Nee nag dindi akub système mun nga koo xalaat, waaye boo demee ci pratique bi mun nga faa daal di fekk ay lënc lënc yu bëri. Ne lënc lënc yooyee nag la nguur gi di nekk di jubbanti ndànk-ndànk, te ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réewu Sénégal di yëngu ci yenn secteurs yi, faaw ñu daal di dawal compréhension ngir lënc lënc yooyu ñu soog koo daal di réparer. Bu ko defee réewu Sénégal mën a daal di nekk akub pays en voie de développement.